Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ñu nekk nag ci waajtaayu gàmmu international bu Medina Baye nag, dëkk bu sell bi ak li ko wër am jafe-jafe ndox nag, suba ba guddi askan wi daal du ñu gis ndox. Tax na nag ñu koy daal di jooytu te di ca sàkku saafara. Waaye ni ngi démb nag jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum ndox meeg assainissement teewoon na nag ci diwaan bi, waaye jukki fii tamit jéego yi nga xam ne jël nañ ko ngir indi saafara ci wàllum jafe-jafe googule ci gàmmu gi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ngir jëmmal nag wàllum industrie ak nag commerce ci ndaw ñi ngir ñu mën a am nag xëy, jëwriñ ji nga xam ne moom nañu ko dénk amal na ca ndaje nag ngir waajal état général bi nag ngir mën a nag indi li nga xamante ne bii moo di solution ci jafe-jafe yi nga xamante ne bii industrie bi am na ko ak wàllum commerce bi, ngir tamit nag di wënam wecci meññeenteef ka. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Bu ñu ca noppee itam nag daañu ca toftal nag li nga xamante ne bii moo di xibaar jëm nag ci ñaari rakka yu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ca diwaan bu Ndar nag ñu koy faral di ko màggal at wu nekk 5 fan ci weerum septembre. Màggal googule nag daañu ca dégg ji Baaxa Jóob. Buñ ca noppee itam nag daañu dugg ci waajal gàmmu gi nag mu jëm ci nag béyti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi nga xamante ne bii jagleel na ko yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gën caa fës yi tamit nag mu di bàkk bi nga xamante ne bii moo jublu ci gàmm gi wàlla tamit wàllum organisation bi. Daañu ca dégg soxna Ngoone Ndiaye. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyiko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di aljuma 6 fan ci weerum septembre atum 2024, njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Jafe-jafe ndox nag askanu Medina Baye ak li ko wër nag di ko dund, tàmbalee nag 8 heures ba 23 heures daal duñu gis lenn loo xam ne toqub ndox la bàyyeekoo ci robinet. Mu doon jafe-jafe boo xamante ne bi askan wi ñu ngi cay sàkku saafara laata gàmmu gi seeni gan yi di yegg si. Joytu boobu lekka Cheikh Tidiane Diagne.
Néew na looy ubbi sa robinet mu xelli li ko tàmbalee 8 heures ci suba jàpp fi nga xamante ne moom moo di 23 heures ci dëkk bu sell bi di Medina Baye wala quartier yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër. Lu ni mel nag askan wi ñoo ko seetlu ba noppi di ko ñaawlu. Mouhamadou Adi Niass fekk baax fii ci Medina Baye, bokk na ci ñi nga xamante ne guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngir mu gis ndox ci biir këram moom jafe-jafe la.
Actuellement robinet yi tëj na, kenn mënut a am ndox. Fi ne nii balaa ndox may ñëw, donc ay minuit la ndox mi ñëwaat, te bu ñëwee tuuti lay xelli. Léegi su ko defee nit ñi dañuy root di root di root di root ba presque 1 heure du matin wala 2 heures du matin duñ nelaw. Buñ xëyaatee suba teel, robinet bi tëjaat na. Sa mbànd yi nga am boo ko duy ci guddi gi rek, yow leer na ne yow bëccëg bi moom doo am ndox.
Ci jamono ji nga xamante ne nag ñu ngi waajal gàmmu international bu dëkk bu sell bi di Medina Baye, li ni mel dafa gën a takarnaase, askan wi di ko joytu saa su nekk te boobu ba léegi amul saafara. Mamoun Diop fii la fekk baax.
Si bëccëg yi ñi dëkk suuf gi sax mën nañoo tax, waaye ku dëkk ci kaw moom fi mu nekk nii da ngay root si suuf rek yóbbu ci kaw moom, te xam nga loolu boo amee ay gan moom loolu mënut a nekk. Suñ ci mënee dimbale daal dina baax lool. Man de maa ngi koy seetlu luy bëgg ma 2 mois nii, waaye fan yi nag moom dafa gën a tar. Xaw ma dañu nekk si liggéey, xaw ma nag, waaye lu ci mën a am rek nañ ñu ci dimbale, ndax am ay gan ab di root di yóbbu moom day gën a métti.
Moo xam robinet mbedd wala robinet kër, ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di askan wi ak jigéen ñi jamono ji dañoo tayal sax daal di dem ngir ubbi ko. Jafe-jafe bi ni mel yàgg lool ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Waaye nag gàmmu gi ana nan la ñuy def? Lii la ñuy laaj ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a dalal ganu yónnent bi.
Waaw, dafa métti te fu ne nii ñi ngi toll ci période boo xam ne ni gàmmu mi ngi dëgmal si, mi ngi dëgmal si, askan wi ñi ngi ñëw si Medina Baye. Donc yaakaar naa ne Sen'Eau aussi tamit war nañ mën a jàppale askan wi, nit ñi mun a am ndox bu baax, ndox boo xam ne ndoxu qualité lay nekk bu baax, mais ndox boo xam ne ndox bu doy lay nekk en quantité.
Diwaanu Kaolack wàlluk ndox jamono ji jafe na fi lool. Ana lan moo ko waral? Askan wi jàpp ne jafe-jafe la ci jumtuwaayu xarale yi le. Adi Niass.
Jàpp nañ ne xëy na peut-être ay raison technique la, wala mu am ay problème adduction d'eau, ay tuyaux yoo xam ne war nañ ko mën a yokku su ko defee, puisque bon dañoo nekk si période gàmmu, ñi ngi implanté ay robinet mbedd partout ci dëkk bi. Même bu fekkee ne loolu am na tamit, yaakaar naa ne Sen'Eau xarañ nañ xarañ koo xam ne tamit yaakaar naa ne Loolu aussi warta indi ay gàllankoor, ay impact yoo xam ne nii dana tax maanaam ndox mi di manqué daal.
Bu weesoo jafe-jafe bi nga xamante ne gisoon nañu ko ci jamono yële, mu nekk ndox mu bon, waaye tamit am xorom dem sax ba xonq. Fi mu ne nag li askan wi nemmeeku bokk na ci ñàkkum ndox mu tar moo xamante ne lu ëpp ci robinet yi nekk fii ci Medina Baye nemmeeku nañu ko fii. Situation bi le nag bu dakkul fii ak gàmmu dina doon lu métti lool ci gan yi ak ñi dëkkee ci dëkk bu sell bi.
Nene Mbodj nag délégué de quartier la ca Coofak, moom nag la muy sàkku mooy nag ñu fexe def ay bërëb yi nga xamante ne nit ñi mën nañ caa amee ndox, ñu gën koo yokku ci diwaan bi. Waaye tamit nag ñu jàppale askan wi nga xam ne ñoo faytee ca Coofak forage ci lu jëm nag ci wàllum lotissement ngir ñu mën a jotee ca ndox yooyu lee. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Ci mel ni Coofak am na yenn cité yoo xam ne seen pression ndox mi dafay xaw a yéex. Boo demee Coofak Mbambara ci côté Grand Cheikh Tidiane Ba, ñoom ay 1 heure du matin la seen ndox mi di door a ñëw. Voilà, looloo tax ma bëgg point d'eau yi gën a yokku dem côté boobu, ñu branché leen ci yenn tuyaux yi nga xam ne dinañ mën a am ndox ci gàmmu gi. Ndax gàmmu gi mi ngi ñëw, te wax dëgg yàlla ku ne gàmmu gi ne Kaolack, ku ne Kaolack ne Medina Baye, waaye ku ne Medina Baye ne gox goxaat yi nga xam ne ñoo nekk ci Medina, lu ci mel ni Coofak, Saam, Gaawaan, Ngaan, Coofak forage yëpp. Wax dëgg fa yàlla di lancé waale sax appel Coofak forage, ñu ngi ñaan yàlla autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk nañ ñu dimbale pour que ñu am lotissement foofu ngir ñu mën a dugal ndox yi. Maa ngi ñaan it wax dëgg yàlla ki nga xam ne ñun moo ñu dénk mbirum ndox mi, man ak Baye Cheikhou Thiam muy Cheikh Abdoulaye, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax bu ñu mënee am ay point d'eau yu bëree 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 bëri ñu yóbbu ko ci côté Coofak forage. Même Coofak Mbambara am na côté yoo xam ne gan yi ñu ngi fay bëri, ñu ngi may demander ay point d'eau. Te démb dem naa sax seen eau ba waxtaan ci ak Ndiaye, mu ne ma naa ko bindal yëpp indil ko. Waaw, loolu yëpp après dañ koy posé waat question waa Sen'Eau, ñoom ñi nga xam ne seen liggéey màcc na ci loolu, ñu ngi leen di posé question di leen ñaan que ne bu fekkee forage bi dafa am problème boo xam ne mooy tax ndox mi du ñëw, nañ xool nan lañ koy régler. Bu fekkee ne tam du loolu, tañ xam technique bi ñu war a def ba ndox mi mën a ñëw, même bu fekkee dafa laaj installation yu bees, ñu defalaat ñu yeneen installation yu bees ngir dëkk bi mën a amaan ndox, pression bi normal. Ñi nga xam ne ñoom dañoo ñàkk ndox, ku ci mel ni saam si école bi, ku ci mel ni ay coof ak yeneen gox yeneen gox. Voilà, ñu ngi ñaan point d'eau yooyu nga xam ne ñu ngi doon am, bu mënee yokk baax na, même citerne ndox yi tam bu mënee yokk it baax na, ndax askan bi soxla nañ ko.
Mais Kaolack ak ni mu tàngee nii, bu ñàkkee ndox ak gàmm gi ni nit ñi di bare, dina doy waar.
Waaye yàlla danañu suturaal incha allah, lépp loo xam ne lu waroon jafe la dana yomb incha allah. Ñu ngi ñaanal suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass xaadimul humma, yàlla may ko wér ak kattan. Excitation yi nga xam ne des na si Coofak Noor, ñu ngi koy ñaan ne ko mu dugal si loxoom ba mu war a jàll, parce que boo ñëwee si kàdd gi nekk si Coofak Bambara, continuer si armeel yi Coofak Bambara yi, nga continuer ba dem côté Kër Pandiaye, Kër Ñamoon Ndiaye, wax dëgg yàlla côté boobu noonu war nañ mën ñoo dimbale tuyau bi àgg fa, même poto lampe yi itam war nañoo dimbale mu àgg foofu ak lampe yi.
Ca jafe-jafe wàllum ndox moomu lee sax nag la ñuy desandi. Ndox nag doon lu am solo ci dundu doomu aadama bi, rawatina nag jamono ji ñuy waajal gàmmu, askan wi soxla woo ko lool. Adi Ñas nag dëkk ci diwaan bu Medina Baye la ñu ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, borom kër yi vraiment sonn nañ parce que facture yi ñuy jot cher na cher goo xam ne nii fi mu ne nii tey jéggi na dayoo daal, vraiment jéggi na dayoo. Donc loolu aussi tamit waa Sen'Eau war nañu cee dimbale bu baax a baax a baax a baax.
Da ngeen di facture dafa yokk daal.
Facture yi dafa yokk lool lool lool, dafa cher te vraiment ndox mi niñ ko war a jotee, quantité bi ñu war a jot, donc jotuñ ko. Ça veut dire que xëy na boo xoolee foofu am na benn genre contradiction bu fa am. Te boo amee facture bu cher te leer na ne liñ facture bi ñu la indil, xëy na peut-être yow ndox ma nga war a am amoo ko, guddi ngay am ndox, boo duyee ndox mi guddi lay ñëwaat, ñu indil la facture boo xam ne nii mi ngi tourner autour de presque 80 000 wala nangam. Loolu aussi dafay poser problème. Déedéet, xel nangu ko, am na benn contradiction boo xam ne bu si nekk, am na paradoxe bu ci nekk.
Mais est-ce que yéen it bu tëjee, bu fekkee robinet bi tëj na, parce que ñoom ay explications yu ñu joxe mooy léeg-léeg boo ko tijjee aussi day marqué.
Non, robinet bi.
Même bu xelliwul.
Non, robinet bi man de fa ma nekk, robinet bi moom bu xasee ba tëj dañ koy tëj. Su ma ñëwee léeg-léeg dem ñëwaat ubbi, léeg-léeg su ma demee ñëwaat laaj sama waa kër yi ne leen ndax ndox ñëw na, ñu ne ma noonu ndox mi ñëwagul ba léegi. Guddi man maay duy fii sama kër fii saam, man maay summeeku sol sama kilote, duy bidon yi, duy siwo yi, duy bidon 10 litres yi. C'est difficile, dafa métti. Waaw, dafa métti. Donc Sen'Eau war nañ dimbalee population bi. Gàmmu gaa ngi ñëw encore une fois comme ni ma ko waxee, te ndox moom dafa nekk loo xam ne nii c'est vital. Ndox boo ko amul mënoo dund, doo togg, doo set. Donc nañ dimbale askan wi aussi vraiment. Waaw, loolu nag bon, xam nga nag bon, je crois bien que xëy na peut-être aussi des na. Donc réplique boobu noonu ci askan wi, man temps yi passé am na ku ma gis Medina Baye, ku ma oo ne ma: "Adi, est-ce que seetlu nga ndox mi ni mel?" Ma ne ko ni ma ko seetloo laa ko seetloo. Gis naa keneen koo xam ne nii mi ngi yëngatu ci tas xibaar, këram dafa jël siwoom teg ndox mi, teg ndox mi jógee directement ci robinet bi ak ndox mi mu dékkee ci taw bi, mu Gis ne amul benn différence, nga xam ne loolu aussi ça pose problème. Donc ça veut dire que ne donc askan wi bàyyi nañ ci xel bu baax, mais nag le fait que ñu organiser wu mën a kaas loolu fañ ko war a kaase, xëy na loolu aussi dafa war a des. Kilifa yi aussi, diine yi ak kilifa aada yi, war nañ ñu cee mën a jàppale, parce que gan ñi moom gan yi sëriñ bi la, vraiment ñëpp ñoo ci war a jàpp pour que ndox mi vraiment nit ñi mën koo jot en quantité suffisante.
Jafe-jafe googule nag yaakaar mën na caa am, ndax docteur Cheikh Tidiane Dièye nag mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk nag wàllum ndox mi ak assainissement, ni gi démb nag ñëwoon na nag ci diwaan bu Kaolack, tombees nag waajtaayu gàmmu Medina Baye 2024. Mu ñëwoon nag ci saytu wàllum ndox meek ak assainissement ci diwaan bi. Teewaayam Alioune Badara Diop lañu cay àndal.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox mi ak wàllum assainissement ci suñu réew di Sénégal, docteur Cheikh Tidiane Dièye, moom mi ne nag amaloon ab tukki nemmeeku fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi lee, ci jamono ji nga xamante nag ñu ngi ci waajtaayu gàmmu Medina Baye international.
Waa tey ñu ngi fii ci Kaolack ànd ak équipe technique gu ministère hydraulique ak assainissement, directeur yëpp ñëw ànd ak man. Ñu fekk si fi fii autorité administrative yi, gouverneur, préfet ak ñi ñu àndal, mais aussi le maire de Kaolack tey ki ko représenté fii di soxna ma jigéen. Donc loolu la ñu ñëw teef tey pour saytu li nga xam ne teg nañ ko ci gàmmu gi ñu jëm, muy événement bu rëy a rëy, ndax ku xam Kaolack xam ni gàmmu gi lu fi am solo la, ndax du rek ay sénégalais fii ñëw, waaye sous région bi ci Afrique, mu di Ghana, mu di Nigéria, ba fu ko gën a sore, ñoom ñëpp dañuy jël ay avion ñëw fii ci Kaolack. Ñooñu nag dañu bëgg bu ñu ñëwee fekk fii loo xam ne lii dina leen noppal, ñu mën a gàmmu seen gàmmu ci jàmm, mën a def seen ziar ak seen i ñaan.
Jafe-jafe yi nga xamante ni nag dëkk bi ne mu ngi koy jànkoonteel ci wàllum ndox, ne kat dañ ci indi saafara ci nu ma gën a gaawee.
Moo tax ci wàllu ndox mi la ñu commencé. Ndox mi ñëpp xam nañu ne léeg-léeg mu am ay jafe-jafe ndoxu Kaolack, waaye loolu incha allah programme yi ñu ci am buñ ko tëralee, buñ ci yeggee dana régler loolu. Waaye fii jàmp nga xam ne ñu ngi jëm ci gàmmu gi, dañu ñëw xool si wàllu forage yi. Am na forage bu mag boo xam ne mooy jox fii Medina Baye ndox, muy forage F4. Dañu fekk mu am ay jafe-jafe fan yi yëpp, ndax tuyaux yi dañuy yàgg yàggaay boo xam ne dafa demoon ba bënn. Loolu mooy situation yi ñu fi fekk ba ndoxu xorom mi di si dugg ba nit ñi mën ñu koo jëfandikoo. Ba ma waxtaanee ak techniciens yi foofu ñu taxaw ci biir forage bi, laa leen ni laaj na leen ci 3 fan bu mu ko génn nañu ci trouver solution ba incha allah dès aujourd'hui commencé nañu liggéey et fii ak 3 fan forage boobu dina mën a duggaat ci réseau bi pour que gàmmu gi nit ñi am jàmm.
Cheikh Baye Mamoun Niass moom la nag di njiital COMOF, ginnaaw bi mu rafetloo nag ñëw bi ni mel, daal dina àdduni dëkk bi lee di Medina Baye ab forage boppam dong moo ko mën a arrangé.
Waaw, xel dal na ci ñëw bi mu ñëw nii wàcc ci terrain bi, gisal boppam liggéey bi, waxal boppam, déclarer boppam. Waaye nag dañ koy suivre, di ñaan mu am suivi. Ah, ñu ngi ñaan tamit yërëm bu baax pèlerins yi, yërëm surtout doomi aadama yi. Jamono nawet lañ nekk, mais rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci tund Kaolack yëpp lay waxal, mais rawatina fii ñuy gàmmoo ci Medina Baye ak bépp bërëb boo xam ne dañ fay gàmmoo, ñu taxaw nit ñi bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi demandé tamit ñu defal Medina Baye forage boppam. Waaw, parce que Medina dëkk la boo xam ne dëkk bu ñëpp di dajee la. Bu dutoon loolu sax, jëmm ji fi nekk rek war na loolu, ndax moom mooy nandal àddina bi yëpp ci jàmm, moo indi yëkkatiku, moo indi xam-xam.
Ci délégation bu am solo boo xamante nag ñoo ñëwoon ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bile, defoon na ak tukki nemmeeku ci yenn site yoo xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bile, bu ci mel nag Médina Mbaba, forage bi nekk ci lycée Valdiodio Ndiaye ak fi nga xam moo di Coofak. Laata ñuy jeexale visite bile ci kër xalif général de la Fayda Tidiane Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass, ñu jàppale nag lépp moo war na mën a yemb laata nag ñu yegg ci gàmmu international bu Medina Baye.
Ngir nag matale soxlay gàmmu gi nag ci dëkk bu sell bi nag, dinañu génne ay citerne ndox tasaare ko nag ci diwaan bi, ak itam nag def ay point ci quartier yi, waaye defaraat itam nag bërëb yi nga xam ne dafay faral di taa ndox, bu ñu sukkandikoo ci xamle yu docteur Cheikh Tidiane Dièye. Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
En attendant sax ñu koy defar, dama war leen wax ni yeneen forage yi nekk ci Kaolack ñu jël leen connecté leen fii ci Médina, ñooñu ñuy jox ndox dëkk bi en attendant ñuy defar boobu forage. Waaye biir gàmmu gi itam xam ngeen ni lu ndox bare bare nit ñi dañu bari, am na point yoo xam ne dana am jafe-jafe, moo tax génnee nañu ay camion citerne yoo xam ne dina ëpp 30 camion citerne yuy wër ci biir dëkk bi di duy ndox di ko yóbbul nit ñi ci seen biiri kër. Dinañu seet aussi site yi nga xam ne nit ñi fa la ñuy dal te bari, ñu leen di yóbbul ndox ba foofu ñu nekk, du ñu obligé di génn, mais bu amoon baisse de pression sax ñu indi leen ndox. Ak ci biir quartier yi ñu def fa ay points yoo xam ne itam dana am ndox ñu ko si mën a jot. Wàllu assainissement itam noonu lañ ko defee, service yi ONAS ñëw nañu, direction de la prévention des inondations ñëw na ànd ak mairie bi, ñu xool fépp foo xamoon ni am na ay jafe-jafe ndox doon fa taa, ñu prévoir ay camion hydrocureur yoo xam ni dinañ ko pomper. Kon xam ngeen ni nawet bi jeexagul, ndax fii ñu toll taw yi dina continuer, mën na am mu taw sax aussitôt avant gàmmu gi wala bisu gàmmu, waaye def nañu dispositif boo xam ni fépp fu ndox di taa, sapeur pompier ak ñi ñu àndal ñëw pomper ko, ak fépp foo xam ne nii pompage amu fa itam ñu ñëw manque ko ak camion yi daal di koy yóbbu. Donc loolu mooy li nga xam ni tëral nañu ko, te di ñaan yàlla, yàlla di yóbbu ñu ci gàmmu gi ak jàmm. Nawet bi ba fii ñuy waxee alhamdulilah, bi ma njëkkee ñëw Kaolack dama leen ni woon ñun bi ñu yegsee nawet bi kenn mënu fi woon def loo xam ne mooy Solution définitive, solution d'urgence la ñu waroon mën a def. Nit ñi déggoon nañ ñu bu baax ci suñu message de vérité boobu ñu teniroon, ànd nañ ci ak ñun, gunge ñu ci. Même communauté yi, jeunes yi, bi ñu laajee ay moto pompe ak ay électropompe, jox nañu leen ko ngir ñoom ñu ñëw pompeel ñu biir kër yi nga xam ne ndox taawoon na fa. Ma leen di ñaan ñu continuer loolu, collaboration bi entre la mairie ak service su état bi sous l'encadrement du gouverneur et du préfet, pour que ñu mën a continuer loolu ba ñu def gàmmu gi ci jàmm.
Ci wéyalu kàddu jëwriñ ji nag, mu nga cay xamle ne nguuru Sénégal daal di nay sonju nag ngir ñu gaaw ci lépp loo xam ne liggéey la jëm nag ci wàllum ndox ak assainissement, ndax jamono jile soxal na askan wi loola. Kàddu Cheikh Tidiane Dieye, Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Président de la République soññ nañu ci ñu baral projet yu mag yi nga xam ne am na ko pour Sénégal ci wàllu ndox ak assainissement. Bés bu nekk monsieur le premier ministre daf ñu ci woo, soññ ñu ci, laaj ñu fu ñu ci toll. Ñun itam ak suñuy équipe, mooy suñu surpriorité bi nekk suñu table, mooy fexe ba sénégalais yi, li ñuy wax les autoroutes de l'eau, fexe ba sénégalais yi fépp fu ñu nekk ñu mën a jot ci ndox, ndax jafe na jamono jii. Fépp ci àll bi dañ fay dégg ay joytu ci wàllu forage yi ak ni ñu ko gérer ak problème yi ñuy am, waaye dañu bëgg a indi solution yoo xam ne fii léegi ay at rek loolu dafay jeex. Moo tax les autoroutes de l'eau ñu ngi ciy liggéey. Président mu ngi ciy wax ak partenaires financiers yi fi mu nekk nii foofu mu nekk ca Chine. Ñun itam étude bi, cadrage bi ñu war a def lépp pare na. Fan yi ñu jëm dinañu signer convention yi ci jiitu, parce que dañu bëgg balaa ñu naan fii ak 5 at incha allah lépp loo xam ne mooy première phase projet transfert ndox yi, ñu jëlee ko Lac de Guiers mu dem Dakar, Mbour, Thiès, nga xam ne fii ba 2050 mbiru ndox dana fa régler. Mais fii ci Saloum, ndoxu Kaolack bi nga xam ni dex gi tax na ndox mi dafay am xorom, am sax problème de santé publique, donc ndox moomu mënuñu ko jëriñoo. Solution bi nga xam ne moom la ñu jël te ñu ngi ciy liggéey mooy dañuy def transfert d'eau. Fii ci booru Malem Hodar dañ fa fekk ay champs captants, mooy mu mel ni pétrole noonu la ndox mel, dafa am foo xam ne mën na faa bari ak gox yoo xam ne du am. Fii ci booru Malem Hodar gis nañ fa ndox moo xam ne alhamdulilah ndox mu bari la, moom la ñuy dem def ci ay forage dindi ko, nga xam ne zone boobu ko wër yëpp dootuñu ñàkk ndox, Malem Hodar ak li ko wër, waaye mooy indi ndox ci Kaffrine, moo koy indi ci Kaolack, moo koy yóbbu ba Fatick ak zone yi nga xam ne moo ko wër fii ba Gossas ba Diourbel. Ndox yooyu dinañ dem ba ndox mu neex lay doon, day mel ni ndox yi ñu naan ci bouteille yi, ba nga xam ne incha allah kenn dootul am jafe-jafe. Loolu mooy ambition bi ñu am pour Sénégal. Moo tax samay équipe technique bis bu nekk dama leen naan bu leen déglu, bu leen xalaat, bu leen def leneen lu dul concentré wu ci projet yi, parce que loolu mooy li am solo. Leneen lépp amul solo. Li am solo mooy mission bi ñu président jox nañu, nañ ko liggéey te nañ ko liggéey ci ni mu gën a gaawee. Loolu moo tax ñu ñëw fii sàkku si ñaan, ndax xam nañu ni bu si sëriñ bi ñaanee incha allah yàlla dinañu yombalal yen bi. Yen bi diis na naam, waaye bu ñu ci amee financement, techniciens yi am nañu xarañte ñëw, li ciy des mooy ñaanal ñu yàlla, te sëriñ bi ñaanal nañu comme yenn sëriñ yi nu ñu ñaanalee, ñaanal président, ñaanal premier ministre, ñaanal gouvernement, te yaakaar naa ne bu boobaa bu ñu amee ndimbalu peuple sénégalais bi te am nañ ko ba noppi, incha allah danañu réussir suñu mission bu soobee yàlla.
Gannaaw nag teewaayam moom jëwriñ ji ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, ki nga xam ne nag moo di président bu COMAF nag di Cheikh Baye Mamoun Niass dikkaat na nag ci li nga xamante ne bii moo di kaddu yi nga xam ne jëwriñ ji jukki na ko ci ne nag ay jéegolo yoo xam ne jël nañu ko ci lu jëm nag ci gàmmu gi. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Ministre bi nga xam ne moo yore affaire ndox, affaire assainissement di Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi. Ministre bi jot na def ay visite ci ay lieux, dem na Mbadakhoune, demoon na lycée Valdiodio ci château d'eau mi nekk foofu. Waxal na boppam ne dafa am ay jafe-jafe, mais jël nañu ay matuwaay, mais ñëw na ziyaara xalifa muy Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Mawlana al Akbar Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waxtaan nañ, jël na fay engagement yu am solo, wax na ci avant, pendant et après gàmmu ci assainissement, ndax dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu màgg la, dëkk bu yàlla yëkkati la, muy Kaolack, rawatina fii di Medina Baye. Ñu sàkku daal gën a respecté engagement yi, ndax wax dëgg yàlla ñi ci dëkk bi, ci àll bi, ci tan bi, jafe-jafe bi mu nekkee métti na, métti na, ndox yeeg yoo yeeg yëpp ñu ngi koy dénoncé, parce que tamit donte ñoom jël nañu engagement, mais tamit terew danañ ko fàttaliyaat askan wi, fàttaliyaat leen ko. Ñoom duñ dañ tam di xeexal te yàlla rek tax ñi dëkkee ci tund bi, ci àll bi, ci Medina Baye, ci li ko wër ba ci Daar Rahmat. Daar Rahmat yi ñoom dañoo nekk ci jafe-jafe yu métti. Suñu réunion bi passé rek COMAF waxtaan nañ lu yàgg ci ñoom, yooyu ak ndox mi xam ne dafa bloqué wu foofu mënta dem. Loolu yëpp suñu itte la, itte woon nañ ko. Wax naa sax ministre bi ne ko nañ ñëw foofu. Ba tax na kon maa ngi tatagal ñëwam bi, di rafetlu tamit wàcc bi mu wàcc ci terrain bi, xoolal boppam, ay ndawam xoolal ko, di leen ñaanal yàlla ñu am jàppandal ba mën a defal taalibe yi ak askan wi lu leen satisfaire avant gàmmu. Àdduna ci ndox mi, te ndox moom daanaka moom mooy nit rek, ndax yàlla nee na ci ndox la ñuy dundal, lépp luy dund rek mu ngi lay dundal ci ndox. Kon ndox dafa nekk loo xam ne dañ koy naan, dañ koy sangoo, dañ koy jëfandikoo. Wax àdduna ci nee na jël na ci ay matuwaay yoo xam ne nii bu soobee yàlla wax naa ak techniciens yi ba forage bi nga xam ne moo nekk ci kii bi, nee na fekk nañ problème yu bëri, waaye oo na techniciens yi ñu ànd ak moom, ñoom ñëpp wax nañ ko lu dalal xelam.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneen ba xibaar. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom nañu dénk wàllum nag industrie ak commerce nag amaloon na ndaje ci waajal nag état généraux bi nga xamante ne bi jëm na ci wàllum industrie ngir nag ñu mën a nag di transformer meññeenteef yi nga xamante ne fii ñoo nekk ci Sénégal, ngir tamit nag ndaw ñi mën a am xëy am ci lu ñu jàpp. Kàddu Serigne Gueye Diop mi nga xamante ne moo di jëwriñ ji nañu ciy teewlu ci micro Arona Niang.
Ci jublu rek mooy seet suñu réew mi lu waral amul industrie, lu tax développé, lu waral xale yi di jël ay gaal di wuti liggéey ailleurs, di dee ci géej gi. Loolu lu metti la, te loolu tant que xamuñ li ko waral rek duñ ko mën a régler, ndax feebar il faut nga xam lan moo fa kon nga faj ko, il faut nga xam lu ko waral. Loolu moo tax ñu woo ñëpp pour tey def la première réunion pour tout le peuple sénégalais, ñu woo leen pour waxtaan ak ñoom ci wàllu industrie, seet d'abord lu waral Sénégal def, mais surtout naka la ñu mën a def ba dëkk bi am ay usines, xale yi toog fi ñu am li ñu wooyee xëy. Ku ne xam loolu moo gën a jafe. Loolu nag le 19 ak le 20 lañ koy commencé fële à Diamniadio. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar moo koy jiite, président Ousmane Sonko moo koy tëj, premier ministre. Loolu li tax ñu def ko mooy dafa nekk une priorité nationale, mbiru xale yi, chômage bi. Industrie dafa nekk une priorité nationale. Tant que defuñu ko, réew mi du mën a développé wu, ndax réew yi développé yëpp, pourquoi ñu leen wax pays industrialisé? Parce que dañu am ay usines. Ñun amaguñu ay usines. Usines yëpp, 80% usines Sénégal yëpp alors fii la nekk, entre Dakar, Thiès, Mbour, Sandiara, amul feneen. Loolu nag la ñuy bëgg a dindi. Loolu moo tax état général li ñu ci bëgg a def mooy waxtaan ak ñëpp, créé lu tollu 45 zones industrielles, maanaam département Sénégal bu nekk dañ cee bëgg a def ay usines. On commence d'abord par huit départements, mooy le projet, les huit pôles du projet, foofu la ñuy commencé. Ensuite defaat yeneen 14, ndax mënoo def lépp en même temps, soog a egg fexe ba 46 yëpp fu nekk am man loo fay def rek nga mën koo transformer. Casamance maa ngi fa nekk, muy yàpp bi nekk côté donc Mékhé ak dans le Linguère, muy ceeb bi nekk dans le nord, muy les phosphates qui sont à Matam. En fait, on a une nouvelle approche de l'industrialisation.
Ca wéyalu kàddu Serigne Gueye Diop nag mu nga cay xamle solo gi nga xamante ne bi industrie ak commerce am na ko, ba tax na it tamit nag jël nañ ay jéego ngir seeti ji kilifa yi nga xam ne ñoo faytee ci diwaan yi ngir ñu mën a waxtaan ak ñoom ca li nga xamante ne moom la ñu sumb. Kàddoom ci waxukaayu Arona Niang.
Industrialisation du base ci matière première. Matière première moom mooy industrialisation li nga xam mooy industrialisation verticale, maanaam chaîne de valeur yi. Mais dafa am benn industrialisation boo xam ne elle est horizontale. Boobu mooy médicament yi, pharmacie, ça n'a rien avec la matière première. Mooy industrialisation automobile, mooy industrialisation camion, mooy électronique. Yooyu jarul matière première bi nekk ci suuf si wala bi nekk ci feneen. Loolu nag la ñu bëgg a def incha allah. Loolu la ñu bëggoon nag ñu accompagne ñu. Dans un deuxième temps, suñu paree waxtaan woowu Diamniadio, dañuy dem dans les 14 régions, dem seeti gouverneurs yi, seeti maires yi, parce que ndax ñoom ñooy yore suuf si, seeti aussi les chambres de commerce, seeti association de consommateurs yi, pour laaj leen aussi ñoom naka la ñuy gisee industrialisation, lan moo waral amuñu ay usines à Linguère par exemple, amuñu usine Matam. Ñu wax seen xalaat. Maire ñu wax leen ñu bàyyi suuf si, bokk aussi actionnaire ci zone industrielle yooyu, mën na am ay xëy, nekk aussi am ay revenu ci loolu. Fexe également ba ndaw yi ak les jeunes ñu laaj leen ñoom qu'est-ce qu'ils attendent ci li nga xam ne mooy usine Sénégal yi. Suñu paree loolu, ñu soog a bind benn livre jox ko chef de l'État, muy le livre blanc sur 25 ans, ne lii ak lii kat la askan wax ne moom la ñu war a def ba mën a Sénégal industrialisé. Suñ fa jógee maintenant, ñu soog a jàpp nag ce qu'on appelle le groupe consultatif, maanaam naka lañ koy financer.
Ñu dem nag ca diwaan bu Ndar Géej nag, buñ ne atum nag 1895 la Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke nag julli woon ca makkaanu gouverneur ca Ndar. Mu di ñaari rakka ya ca Ndar nag, at bu nekk ci 5 fan ci weerum septembre jotee nag dañu koy màggal. Murid yi nag di bàyyeekoo fu ne di dem teewee ji màggal googule. Ndar Géej, Bara Diop la ñu fay fekk ji.
Màggal ñaari rakka yi ñu amal at mu yàlla sàkk depuis ci atum 1976 ba nëgëni la ñu ko tàmbali di màggal ci njiital ak al imam Serigne Mame Mor Mourtada Mbacke. Ahmed Fall nekk ki ñu dénk kuréelu ko ñaari rakka yi fii la ci diwaanu ko Ndar Géej, di rafetlu bu baax taxawaayu ko ay collaborateur am yëpp, rawatina nag Serigne Mame Mor Mbacke mi nga xamante ne mooy kilifa gi ak xalif général des Mourides.
Ndax ni ngay defar réew mi, dama ni bu ndee am diplomate wala kuy am leadership à travers le monde di def un combat diplomatique pour la foi musulmane, yow la Mbàkke. Barke démb ca may ma États-Unis Maxtaar nga jënd église pour def ko jàkk, te c'est pas la première fois. Ànd naa yow Europe, gis naa nga fay def di ko def islam.
Moom Ahmed Fall dikkaat bu baax ci jéego yi nga xamante ne Serigne Mame Mor Mbacke daal dina koy seq jëmee ci njàng ak njàngale ci Sénégal wërngal këpp, rawatina ci daara yi mu jiite di Al Azhar.
Concours général ñu def décision du prix, gis la fa xale yi nekk si Al Azhar am ci ay résultats.
Gouverneur Sall nekk gornoor bu yees bu diwaanu ko Ndar Géej, tey jii nekk sortem bu njëkk, mu wax ci turu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ñoo ko jéem a jëmmal ci béréb bu sell bi, ci liggéey bu tedd bi. Te Ci gouvernement boobu bëggoon naa ci seppi ki nga xam ne mooy suñu kilifa direct, muy général Jean Baptiste Tine bi nga xam ni moom mooy ministre de l'intérieur. Kilifa yooyu yëpp nga xam ni ñooñu féete kaw, ñoo ma jox seen kàddu, ma doon seen tànk, jëmmal leen fi, jottali leen seen yóbbante, waaye surtout feddali seen kóllëre ak Serigne Touba, xalif général des Mourides, ak njabootam gi yëpp.
Gannaaw bu mu xamlee ne ay taxawaay yu am solo gouvernement bi daal dina koy taxaw ci màggalu ko Cheikhul Khadim ci diwaanu ko Touba Mbacké, lu nu mel tax nag même taxawaay la ñu amaat ci diwaanu ko Ndar Géej. Jël na fa kàddu famille parrain bi nga xam ne ñu ngi ko dara jaale ren gile Cheikh Bassirou Diack Cissé, nekk àndandoo ko Cheikhul Khadim, bokkoon ci ña daa bindal, fekk baax ci diwaanu Ndar Géej, dal di génn àdduna ca demam ca penk.
Kaamil ya mu daan ànd ay kilifa.
Kaamil ya mu daan ànd ak ay kilifa di ko bind, wax nañ ko fii démb.
Ko bind ko def. Mu daan def itam.
La mu daan defit.
Tedd ki daan ko bind di ko jox muy maas.
Teggil maanaam di daan ko jox ubbil muy maas.
Wax nañ ko fi démb.
Te wax nañ ko fi démb.
Boo doon xool ay jaar-jaar.
Ne boo doon xool mooy jaar-jaaram.
Dafay nekk symbole.
Dafa nekkoon daal royukaayu Sénégal.
Moom Cheikh Bassirou Diack Cissé, famem wane seen mbégteeg seen kontante ci ni ñu dara jaale seen kilifa gi ñaari rakkay ren gile. Mbir mi nag tàmbale woon nañu ko ay bés ca gannaaw, amal bés bu ñu jagleel wàllug njàngum alquranul karim, waaye it concours récital Coran ci daara yi nekk fii ci diwaanu Ndar Géej, guddi gu ñu jagleel parrain bi ak hommage ci Mame Diarra Bousso. Askan wi nag di jóge ci ay barab yu fasantikoo amal seen ay ziar ci dëkk bii di Ndar Géej, rawatina ci bureau gouverneur, muy bureau numéro 4 nekk ci gouvernance bu diwaanu Ndar Géej, ne foofii la ñu daal di amalee julli gi, muy julli ko tàkkusaan, Serigne Mame Mor Mourtada jiite woon ko. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع في جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Bu ñu déggee bàkk boobu rek xam ne nag ñu ngi ci waajtaayu gàmmu Medina Baye International nag 2024. Tey jii nag ñu nar a waxtaanee ci benn ci bayti Baye yi nga xamante ne bii jagleel na ko nag yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak nag mbir lu jëm nag ci wàllum organisation gàmmu Medina Baye. Ngoone Njaay la ñu cay teewlu.
Jëm kon ca pàcc ba ñu jagleel wàccaayu mawludu nabi di fuglu gàmmu bés ni ki tey jii nag ña nga cay dalal oustaz Mouhamed Diallo ngir waxtaanee béy ci bu siiw boobee ñuy séentoo gàmmu ci dëkk bu sell bile di Medina Baye. Kon mbokk yi, asalaamualeykum, ñu ànd fuglu gàmmu.
Fuglu gàmmu, fuglu gàmmu ci Alfayda FM.
Ne naam bu ñuy séentu bésu gàmmu, kenn ku nekk ci taalibe bàyyi, ku weex mbaa ku ñuul, aw sa mbaa arab, kenn ku nekk ak na mu koy saddee, maanaam na mu koy jàngee wala na mu koy waxee. Waaye mu des nag ñu daal di koy firi ngir gën a xam bayti boobee ana lan lay tekki.
Waa sang bi Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara doxu ci, parce que daf ko bëggoon ba bu weer bi jubsee rek mu commencé di ndokkeel boppam, di wax ne xani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnazirina jamaaluhu. Mu ne maa ngi ndokkeel sama bopp, xani an li Ibrahima, maa ngi ndokkeel Ibrahima, laaha hilaaluhu, ndaxte weeram feeñ na. Mu ne hilaalun, weer boo xam ne bada linnazirina jamaaluhu, day feeñ ngir ñi nga xam ne moom mooy ñu koy xool, jamaaluhu ci ki ay taaram.
Gannaaw beyti boobee ñu lay taayalee mbir yi, moom oustaz Mouhamed Diallo daal dinay dikkaat nag ci beneenu béyt boo xamee ne doy na képp ngir ñu jàngee ca mbëggeelu baay jëmee ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mbëggeelu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun mënuñ koo wax par rapport liñ jàng ci téeréem yi ak liñ jot a dégg ci wëyam yi. Wax dëgg yàlla, Baye Niass radiallahu anhu, mbëggeelam ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu tagg na ko ci alamul arwaax, tagg ko ci alamul asbaax, tagg ko tamit ci alamul naasuut. Tagg na ko balaa dara di dara, mooy fi mu wax ne rasulun min alsamaai fawqa alsama wa annahu dana fatadalla wa hiya fi xadrat al qudsi. Mu ne yonentu gën naa kowe asamaan si. Mu ne loolu kañ la woon? Ca xadratal qudsi, foofu la kowee woon ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci beneen bayti bi ci topp ci suuf, mu ne ala xiinun la abdun wala say an gayrahu fa lam yabqa min maanan wa lam yabqa min xissi. Mu ne ca jamono jooja jaam amul woon, kon ñu xammee aadama amul, ndox amul, Dara amul, temps sax amul. Mu ne foofu sax ay sentiment yëg-yëg sax amu fa woon. Mu ne boobu ca jamono jooju moom fekk na moom mu ngi bëgg Mawlaana Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Seyda Ngoone.
Jaajëf Oustaz Mouhamed Diallo moomee ñu àndaloon ci waxtaanu diine gi. Dañuy des ba tey ci wàccaayu gàmmu, waaye bi la yoon nag daal di àddu kon jëmee ci wàllu dem gi ak dikk gi. Ñii di waa Nouvelle Prévention Routière, bu weesoo ñu xamal ñu liggéey bi nga xamee ne bëgg nañu koy amal ci gàmmu gi ñu dëgmal. Moom Serigne Kouta ma nga xamee ne moo leen fi toogal nag, ma nga doon dikkaat di naqarlu dogal bi nga xamee ne seenug jëwrin bi daal dina koy jël.
Jàngat bi mooy am kersa rek, ndax li nga xam ne mooy ministre transport daf ko wax ci màggal gi ne moom génne na ay otoom, dana leen jël yóbbu leen màggal, parce que dafa gis ne chauffeur si dañuy yokk paas, te daf ko ne daf defaat ci gàmmu gi. Googu wax am naa ci kersa lool, parce que lan moo tax ma am ci kersa mooy chauffeur si war nañu am matukaay boo xam ne su màggal ñëwee duñ yokk paas, bu gàmmo ñëwee duñ yokk paas, parce que ay sénégalais lañ, ay julit lañ. Te boo gisee màggal ak gàmmo international la, mooy ñiy jóge bitim réew di ñëw Sénégal, dañoo dëkkul Sénégal te diine rek di leen indi Sénégal. Buñ ñëwee ba biir Sénégal gis fi loo xam ne bokkut ak li ñu yaakaaroon, daf leen di découragé. En tout cas li ñuy lancé appel daal mooy man Serigne Kouta, équipe bi ma yor muy équipe régionale Kaolack, muy nouvelle prévention routière, bu gàmmo gi desee 2 fan danañ commencé liggéey pour sécurité routière. Buñ gàmmoo ba pare ba am 2 fan danañ arrêté suñu liggéey, danañ liggéeyaat ci biir gàmmo waat pour sécurité routière. Loolu danañ ko def ci ndigalu gouverneur région Kaolack ak préfet ak commissaire central Kaolack ak colonel bi nga xam ne moo nekk ci région de Kaolack, muy gendarmerie, ak autorité yi nekk ci biir Kaolack yëpp, parce que comme dañoo dëkk Kaolack te Kaolack rek lañ mën a liggéeyal, te gis nañ ne transport bi am na problème, il faut que ñu wax ci suñ wax, def ci suñ wax, parce que loolu rek mooy nekk suñ warugar. Naam que nag sécurité routière bi liñ ciy wax boo koy seet daanaka du am njëriñ, parce que chauffeur si ku ci xarit yor oto boo xam ne dafa rafet baax, client yi taxaw nga yeb, boo leen yebee pare départ dootoo fàlle nit, parce que da ngay nekk ci àll bi guddi, arrêté oto bi, teg say triangle rouge, teg say lampe, say katojum, arrêté oto ba mu taxaw. Boo ko ne sécurité routière pour nouvelle prévention routière lan la lay wax rek, vitesse boo ko fekkoon rek da koy daal di lancé def beneen vitesse rek romb la dem, mooy fam la fekk moom di wax ak yow amul benn respect ci yow, la nga koy waxal amul ci njëriñ, loolu mooy andi accident. En tout cas ñi ngi rafetlu dogal bi nga xam ne moo am ci ministre du transport, que ne jël na responsabilité, dana collaborer ànd ak population bi. Loolu nag ñun chauffeur si war nañ koo ragal ba tax ñu jël suñ matukaay, lépp loo xam ne war nañ koo def war nañ ko wax, ñu def ko wax ko pour respecter code de la route, respecter li nga xam ne mooy circulation bi, respecter clients yi nga xam ne ñoom lañ yëpp ci oto yi di leen yóbbu, ba ñu yokk paas. Ku ne xam ne ne Kaolack dafa nekk lieu boo xam ne lieu bu xaw a doy waar la ci wàllu sëriñ, mooy boo seetee Medina Baye dañuy gàmmo, Léona dañuy gàmmo, Kaneen dañuy gàmmo, ak yeneen Cheikh Jibril Fall këram dañuy gàmmo, Ndiassane dañuy gàmmo, te lu bari dañuy jaar biir Kaolack dem Ndiassane. Kon Kaolack selebe yoon la.
Ci wàllu kaaraange googe, muy wàllu sécurité routière ba ak matukaay yañ ca war a jël ci jamonoy gàmmu gi, rawatina gàmmu international bu Medina Baye, moom nag Serigne Kouta daal dina cay digle lu yaatoo yaatu ngir nag maytandiku ay l'accident.
En tout cas Kaolack ku fi dëkk rek war nga jël sa matukaay que ne sécurité routière bi war nañ ko respecté, respecté li nga xam ne mooy code de la route, respecté gendarme yi nga xam ne ñoo ne ci àll bi, alkaati yi nga xam ne ñoo ne ci àll bi, même eaux et forêt yi dañ leen respecté, parce que boo yóbbee bagage boo xam ne eaux et forêt daf koy tere, mu ne dañ koy tere, su la fekkee ci àll bi da ngaa war a bàyyi bagage bi ak borom, waaye chauffeur bi waroo jéem a défendre bagage parce que moomoo ko. Ku mel ni douane ci GRD bi ñu ma def Medina Baye nee na gàmm gi bu ñëwee lépp loo xam ne douane war na ko def pour léger circulation bi, pour ku am dara war ko mën a indi ci gàmmu, douane may la nga indi ko, mën a gàmm, mën a dellu jàmm. Waaye waxuñ nag kuy def commerce nga jël ay suukar yu bari, ay leneen lu bari bëggoon di Sénégal, loolu douane du ko nangu te kenn du ko nangu biir Sénégal. En tout cas ñi ngi lancé appel daal ne bépp chauffeur boo xam ne yaa ngi war oto, na nga am yar, na nga am teggin, na nga respecté code de la route, na nga respecté autorité nga xam ne ñoom ngay fekk tali bi. Leneen loo xam ne dafa nekk ci kuy takk der nga respecté leen pour gàmmu gi commencé jàmm, jeex ci jàmm incha allahu taala. Yàlla nag mi nga xam ne moo dul jeexal dara te moom man lépp, ñi ngi koy ñaan gàmmu gi tàng gi màggal gi tànge woon, yàlla bu ko gàmmee tànge, yàlla na gàmmu gi sedd guy comme yàlla mi ngi koy ñaan moo ko mën a maye. Yàlla nañ yàlla may zéro accident. Ñun nag danañ dem ci rajo yi wax, danañ dem ci presse bi danañ wax, danañ def lépp pour sécurité routière bi am jàmm. Danañ jërëjëfal Alfayda, parce que Alfayda képp ku bëgg a déglu loo xam ne information la ci Sénégal mu jëm ci sécurité, muy lu jëm ci réew mi, lu jëm ci mbirum santé, lu jëm ci mbirum njàng, da nga dem Alfayda déglu leen, parce que Alfayda micro bi mu yor moom fépp nit taxaw ci Sénégal nekk askan rek te nga xam ne soxla nga rajo bi, rajo bi dina ñëw fekk si la fa nga nekk, laaj la sa xalaat, jox la sa xalaat. Di lancer appel nit suñu gouverneur bi nga xam ne moo jógee Kaolack dem Dakar, ñu nommé ko gouverneur régional du Dakar, suñu gouverneur bi ñëw Kaolack muy Moussa Wat nekkoon fi préfet Kaolack, ne leen ñëpp jàppale ñu mën a liggéey seen liggéey tegu ci yoon. Kaddu googu lañ danañ ko yëkkati di ko wax.
Bu ñu génnee ci wàllum dem ak dikk googee, dañuy delluwaat ca diwaan bu Ndakaaru ak réunion nationale ba ñu fa doon amal. Moom Baye Mbaye Niass al Kaolack ba mu noppee ca réunion ba, jànnoon ak taskatu xibaar yi ngir xamal leen poñ ya nga xamee ne ca la doon addu ci ay càkkutéef yu ñu war a bàyyi xel.
Ñi am yëg-yëg xam ne fépp foo xam ne fekkoon neen fa këru diina dinañ ko yokk, ndax loolu dafa bokk ci projet bi. Te président parti bi di Ousmane Sonko daf ko yàgg a wax cër bi nga xam ne moom la bëgg a jox kër kilifa diine yi, waaye rawatina son excellence président de la république. Waaye ci saa si rek réunion bi li ma fi dégg, wax dëgg yàlla am naa ci yaakaar bu baax a baax, ndax boo fekkee réunion boo xam ne dañuy demande lu ñu soxla, ñi nga demande ne da ngaa soxla 100, ministre de l'intérieur ne dolli neen ci 50, kuy laaj 100 ñu jox la 150.
Kon kooku dafay wane ne lépp loo xam ne rek soxla neen ko te état bi am ko, dina ko joxe. Man nag, intervention bi ma def ci réunion bi mooy wàllu ndox mi nga xam ne dafa nekk jafe-jafe ci Kaolack, ndax dama fa demoon seeti leen, waxtaan ak ñoom ci ndox bi nga xam ne am na Kaolack ci jafe-jafe. Ñu wax ma ne ma dineen ko saafara comme ni ñu ko waxee nii. Naam, saafara neen première partie bi, waaye dañoo bëgg solution durable la ñu sol, maanaam dañu bëgg ñu saafara ko dappet ba nga xam ne dootul am jafe-jafe. Loolu nag jàpp nañ ne Kaolack mi ngi sës ak ay gox yoo xam ne am na ndox mu neex, nen transféré ndox moomu ci yeneen dëkk, indi ko Kaolack pour ñu mën a am ndox mu neex. Loolu solution la te loolu mën a nekk la. Mais beneen bi, dama ñëw fan yi damaat di leen gërëm ci gannaaw bi nga xamee ne am nañ taxawaay ci saafara ndox bi. Ma demaat fa di wax ak ñoom ci jafe-jafe boo xam ne am na ci lu wër jumaa ji ak Medina Baye. Ñu ne ma kenn moo ma wax loolu ci agent yi nga xam ne mi ngi ci biir Sen'Eau, nekk fa bokk ci directeur yi, ñu koy wax monsieur Mansour. Mën naa wax ne sax mooy responsable wàllu distribution ndox mi. Mu ne ma Medina Baye problème bi lan moo tax mooy dafa am ci biir Medina Baye ay place yoo xam ne tuyau yu fa nekkoon ay diamètre 80 la à peu près ci li ma yaakaar, te diamètre 80 yi bañ ko fa defee ba population bi yokkuwutoon nii. Am na yeneen tuyau yoo xam ne ñoom def nañ étude ba gis ne yi nekkoon 80 mën nañ ko yóbbu def ko 110, yi nekkoon 100 mën nañ ko yóbbu def ko 160. Ñu ne am nañu yaakaar ne bu ñu defee loolu ndox mi dina normal. Ma ne ko loolu est-ce que mën nañ ko liggéey balaa gàmm? Mu ne ma loolu 5 jours rek lay laaj. Lan lay xaar? Mu ne ma signature. Léegi kenn ci waa Sen'Eau ñu ne signature boobu ñu doon xaar jot nañ ci. Kon am nañu yaakaar ne ndox du manqué, waaye bëgg-bëgg bi daal mooy gërëm président de la République, gërëm premier ministre am, gërëm ministre de l'intérieur, di leen wax ak mboolem service yi fi nekk ne gàmmu Medina Baye gàmmu international la. Lépp loo xam ne askan bi soxla neen ko, neen ko ci jàppale, jàppale askan bi, ndax loolu moo tax ñi teg leen fi.
Ñu daal di yem foofee tey jilee, jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci beneenu waxtaan.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy doore nag ca réew bu Algérie, wax ci li nga xam moo di waajtaay élection présidentielle yi nga xamante ni ngi di suba nag lañ ko fas yéene amal nag foofu ci réew bu Algérie. Nag ki nga xamante ni nag jamono toll moo Abdelmadjid Tebboune, jamono ji nga xamante ni nag mu ngi yootu li nga xam moo di amaat beneen mandat foofu ci réew bu Algérie. Nag jamono toll mu ne si jàpp ne nag moom ñu ngi ca wërngal bu mujj ba léegi te nag ñu xam fan la wànnente mujjee ki gëtam. Ni ngi ni 7 fan ci weeru sàttumbar nag ci lañ fas yéene nag amal li nga xam moo di élection présidentielle nag foofu ca réew bu Algérie. Ñu fay xaar nag toll nag 24 million doomu aadama yoo xamante ne fas yéene nañu ñëw nag joxe seeni carte ngir kat fal ab njiitu réew bu bees foofu ci réew bu Algérie.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Côte d'Ivoire nag, wax ci li nga xamante ni moo di xeex ak li nga xamante ni moo di LGBT, di kuréel gi nga xamante moo ëmb borom ñaari tuur. Jamono toll nag nemmeeku nañ nag mu fës lool ci li nga xam moo jumtukaay xarala yees yi nag foofu ca réew bu Côte d'Ivoire. Wante nag teew na askan bi ñu ngi wàcc nag di wane seen naqar jëmale ci mbir mi nga xam ne ñu koy bëgg a nemmeeku nag ci diwaan boobu lee. Ñu jàpp ne nag dëppool benn yoon ak li nga xam moo di doxalinu réew bu Côte d'Ivoire. Ci noonu nag jël nañ seen matukaay mat sëkk nag gën a fësal nag xibaar yi ni mel nag si jumtukaay xarala yees yi. Jàpp ne nag xeex boobu lee daañu ko xeex ba am ci nag ab ndam bu yaatu yaatu. Xibaar yi mel nag ginnaaw correspondant France 24 bi nekk foofu ci réew Abidjan di woo ci tuuru Julia, moom la moo ko fësal nag ni ngeen di démb.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu RDC Congo, wax ci ki nga xam moo di directeur bu prison bi nekk foofu ca Makala. Moom it jamono toll tekk nañ ndombal tànkam nag ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku ay doomu aadama yu bëri yoo xamante ni dañoo jotoon rëcc nag ci prison Makala boobu lii, te ñu nemmeeku si loolu tolloon nag 129 ñoo xamante ni nag dañ jotoon na ñàkk seen bakkan ci guddi bu benn fan jàpp 2 fan ci weeru sàttumbar bi ñu jotee génn. Ci noonu nag kilifa yi nga xam ne ngànk nag fànn boobu lay jot nañ jël ay matukaay mat sëkk, dàq ki nga xamante ni moo nekkoon directeur établissement pénitentiaire bi nekk foofu li ngir kat gën a mën a indiwaat ab saytu, yokkaat li nga xam moo di kaaraange gi foofu te prison bi nekk foofu ci réew bi RDC Congo, rawatina ca Makala.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci réew bu France, ki nga xam moo di njiit réew ma di Emmanuel Macron tabb na nag élimaan jëwriñ ju bees di woo ci tuuru Michel Barnier, ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag ki fi nekkoon élimaan jëwriñ ja jotoon démissionné ci ay fan ñuy génn. Ni ki nag démb na ci alxames gi nag ci la tabb nag ki nga xam moo di Michel Barnier ngir kan mu utu ki fi nekkoon élimaan jëwriñ ja. Ci jamono ji nga xamante ñu ngi nemmeeku nag foofu ci Assemblée nationale, maanaam pencu ndaw réew ma nag dafa am xaajaloo bu yaatu boo xamante nemmeeku nañ ko fa. Xibaar yi mel na ñu ngi ko am nag si njàppandal nag kuréel taskati xibaar bii di France 24, mu fësal nag élimaan jëwriñ ju bees yi nga xam mu nekk foofu ca réew bu France te ki nga xam moo di Emmanuel Macron jot ko tabbu di Michel Barnier.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm, ziar leen ci àjjuma ji. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 bi nga xamante ni door na te mi ngi wéy. Démb sax Malawi bi nga xamante ni moo ko Burundi ñoo doon daje te bokk ak Sénégal poule, Burundi moo ko fekki daan ko 3 bal ci 2. Congo dafa daan Soudan du Sud 1 bal ci 0. Guinée Bissau dafa daan Eswatini 1 bal ci 0. Ghana, Angola moo ko fekki daan ko 1 bal ci 0. République centrafricaine dafa daan Lesotho 3 bal ci 1. Algérie dafa daan Guinée équatoriale 2 bal ci 0. Tunisie dafa daan Madagascar 1 bal ci 0. Tey nag Sénégal Burkina Faso bu 7 waxtu jotee ci stade Maître Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Démb si seen janook taskatu xibaar yi, kii di coach bi di Aliou Cissé dellu si waat na ci jongante tey bi.
Oui, c'est vrai que c'est une nouvelle campagne qui commence pour nous, les éliminatoires de la CAN au Maroc.
Waaw, dëgg la, campagne bu bees mooy door nii, éliminatoire CAN Maroc 2025 di beneen parcours du combattant wala dina la jafe lool nag, waaye nag na ngeen xam ni tey Afrique ñëpp bëgg Sénégal di dem ci CAN bi.
Effectivement, c'est pratiquement notre parcours du combattant après ces éliminatoires qu'on a entamé de la Coupe du Monde. Aujourd'hui, c'est le continent africain. Donc, bien sûr, comme tout le monde en retourne à cette CAN-là.
Ak temps bi lu mu gàtt gàtt, bëgg-bëgg bi moom de des di nekk benn, mooy delluwaat CAN bi rek.
Donc, nous sommes focus, toujours vraiment motivés.
Waa suñu jogante bu mujj bi ak RDC neexul woon dara ci njeexital bi, waaye yaakaar naa ni tey xale yi amaat nañ beneen taxawaay, jàjjuwaat nañ bu baax a baax ngir am beneen xar kanam bu nu wane ci jogante tey bi.
On a pu travailler durant 2, 3 jours pour vraiment mettre en place les choses qu'on veut mettre en place malgré le temps qui est très court. Mais comme je l'ai dit, on est prêt, on est prêt aujourd'hui. C'est vrai qu'on est resté un petit peu sur notre faim sur le dernier match ici contre la RDC.
Waa lu jëm ci wàllum tanière bi moom, xam ngeen ni famille la, ambiance bi moom da ngay gis xale yi ci seen xar kanam ñu amaat mbégte di delluwaat ci équipe nationale.
Mais je crois que gérer les jeunes aujourd'hui pour retrouver cette efficacité offensive et cette solidité pour mieux aborder en réalité ces éliminatoires-là qui seront difficiles.
Loolu moom mooy nga gis ci tamit xale yu am ambition, yu am bëgg-bëgg di ko wane saa su ne, ndax dañoo bëgg bind beneen taarix.
Mais je pense que le Sénégal a les moyens sur ce match de pouvoir se qualifier à trouver des garçons vraiment très heureux de retrouver la tanière comme d'habitude, plutôt bonne.
Jéem a def match bu baax rek, ànd ak fraîcheur ci ndorteel bi nag.
C'est une famille, il y a cette solidarité.
Xam ngeen ko, fi mu toll ñu ngi ci début championnat yi, waaye terewul sunu wàccaay 4 jàpp 5 fan yi ñu am tax na ba ñu am luñ ci jéem a defaraat as tuut.
C'est des garçons qui sont ambitieux, qui ont envie de continuer à pays. Ils savent que pour ce faire, il faut tout simplement essayer de gagner le match, de faire un bon match. Il faut cocher les trois cases, c'est un championnat comme je l'ai dit.
Ni ma koy faral di waxee rek, njeexitalu championnat yi day am ay njeexital yi muy def ci footballkat yi.
Et du match, ça sera la fraîcheur, à mon avis. La fraîcheur, parce que c'est un début de saison.
Du yomb, waaye nag dañ si def sunu kéem kattan.
Pas les joueurs Gabon, beaucoup, beaucoup de joueurs qui ont beaucoup joué, on peut jouer. Je l'ai toujours dit, les matchs les plus difficiles à préparer, c'est les matchs de fin de saison, où c'est la fin de saison pour les garçons, un début de saison où les garçons arrivent, où la préparation en club n'est pas finie. Mais ces 4-5 jours-là nous ont permis vraiment de bien, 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 bien travailler.
Mu nekkoon coach Aliou Cissé ci jongante Sénégal Burkina Faso tey bu 1 waxtu jotee. Lu ko jiitu, Kenya mooy laaleeg Zimbabwe, RD Congo di laaleeg Guinée, Afrique du Sud di laale ak Ouganda bu 4 waxtu jotee, Togo di laale ak Libéria bu 4 waxtu jotee, Sierra Leone di laale ak Tchad, Maroc di laale ak Gabon, Égypte di laale ak Cap-Vert, Mali di laale ak Mozambique, Côte d'Ivoire di laale ak Zambie bu 7 waxtu jotee. Ñu dem ca Kenya, Fatou Rebecca Cheptegei bi nga xamante ni nag ca Kenya la doon defee ay entraînement, te ki mu doon bëgganteel moo ko taal ba yóbbee ko mu ñàkk ci bakkanam. Loolu nag naqari na fu mu toll ni àdduna wërngal këpp, ba fu mu toll ni ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Ñu dem ca Europe, football ak bëccëg bu njëkk bi àggali gi Ligue des Nations. Tey Belgique mooy laale ak Israël bu 6 waxtu jotee ba teg 45. France di laale ak Italie, Lituanie di laale ak Chypre bu 4 waxtu jotee, Kosovo di laale ak Roumanie, Kazakhstan di laale ak Norvège, Slovénie di laale ak Autriche, Islande di laale ak Monténégro, Pays de Galles di laale ak Turquie. Bu dee nag qualification zone Amérique du Sud bi nag, Argentine démb dafa daan ñii di waa Chili 3 bal ci 0. Tey Uruguay mooy laale ak Paraguay bu 23h jotee, Brésil di laale ak Équateur bu 1h du matin jotee, Pérou di laale ak Colombie bu 1h30 jotee. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Juma Mubarak.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum député Benno Bokk Yaakaar ya fa ñoo bëgg a forcer njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko mu dem Assemblée nationale def déclaration politique générale am, ba tax fañ koo jàppal xàpp date le 11 septembre ca lañ ko woolu. Sud Quotidien ne démb la ñu ubbi seen session extraordinaire ba, waaye député Benno yi nga xam ne ñoo gën a bëri ci assemblée fa ñoo accéléré yëf yi de fast track. Yéene kaay bi ne waaye loolu ñu bëgg a def fa waroo ak article 97 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yaw Seetal chartay Assemblée nationale, article 97 fa wax ne bés bi njiitu jëwriñ yi war a def déclaration politique générale, buñ ko yëgalee Assemblée nationale, bés bi ñu leen ko yëgal ak fi ñu koy defee war naa mën a soree lu mu gàtt-gàtt 8 fan, te le 11 septembre day fekk du mat 8 fan. Wal fajir yéen a kaay ne hee, kon ndekete coow li jeex a gudde, ndax député Benno ya fa ñoo jàpp seen datu bopp muy le 11 septembre, député Pastef ya ñoom fa ñoo jàpp seen datu bopp muy le 13 septembre. Les ko yéen a kaay ne xam ngeen luy wax ji, député Benno yi fa ñuy fayu li leen Ousmane Sonko def, galgal bi mu leen roof, fexe ba gàntal seen motion de censure bi ñu bëggoon a daane nguur gi, loolu moo leen métti, moo tax ñuy fayeeku naka la 11 fa ngay ñëw far force fara force doole mbaam jàkkaarloog ñun, nga xam ne yow fañ laa xiif yàkkamti la. Amadou Ba, député Pastef, ne waaye buñ ko xiifee tamit yàkkamti Sonko, nañ jaarale yi fii ci yoon. Seen 11 septembre boobu ñu oo njiitu jëwriñ Sonko fa illégal, maanaam jaarut ci yoon, moo tax Ousmane Sonko du ñëw de. Su yeboo loolu ñu dugal ko seen bopp yi. Abdou Mbow jiite député Benno Bokk Yaakaar mel ni ko daan ko yow faa lay tontu. Gis nga Ousmane Sonko, sénégalais yi xaar nañ ci moom lu nekk ba mu des muy daw bañ a ñëw def déclaration politique générale am. Te coow li mooy Sonko fa pareegut te moom fay manipuler rek. Te mooy yéen a kaay ne député Benno yi date bi ñu jox Sonko fa garaaw, 11 septembre. Yéen a ngi fàttaliku 11 septembre 2021 ci la ñu songoon kalaate taax yu mag ya nekkoon Amérique, World Trade Center. Léegi 11 septembre ni mu ragloo ñu jox ko Sonko, moo taxit Sonko fa leen a njuy de, ne na leen parewu maa ñëw sax, xalaatuma ko sax. Tontoom yooyu nag mi ngi ko jaarale ci député Pastef yi ñoo ko wax. Ayib Daffé ne waaw, maa ngi nii faa koy dëggal te faa lañ ci yokkal leen. Gis ngeen Amadou Mame Diop bi njiital Assemblée nationale su continuer di salfaañe règlement assemblée naan la 11 septembre bi Sonko fay ñëw, boo moytu sax déclaration politique générale fa fi jaaree sax ñàkk am, dootul amati ci gàttal. Ma ngi ko waxee ci 24 heures yéen kaay. Amadou Ba, député Pastef, ne Bennoo daal seen pexe yi ak seen yelwaan gi Ousmane Sonko këpp, ndax fa ñoo bëggoon tas nguuram gi ci motion de censure bi fa leen a naqari. Léegi nag fa ñoo bëgg a créer crise constitutionnelle, ndax seen pexe fi mu toll ni fa jeex, waaye li ñu bëgg a def teguut ci yoon. Réew mi yéen a kaay ne Sonko kon fi mu toll nii far force fay dem le 11 septembre. Turbine yéen a kaay ne Jomaay ci boppam moo jébbal Sonko Assemblée nationale, ndax pexe politique yi Ousmane Sonko doon lal yëfi fa mujj këpp ci kawam. Moussa Diakhaté ne ñun daal fa ñoo santoon ñu tànn date, tànn nañ date, jeex na. Théodore Monteil ne su fekkente ne DPG narta am le 11 septembre, kon ñetti textes yi député yi ñoom it mën nañ ko bañ a càmbar balaa le 15 septembre. Info yéen a kaay ne li wér te wóor daal mooy déclaration politique générale mën naa am, mën naa bañ a am, donte Amadou Mame Diop moom fa imposé jaay doole ne faw Sonko dem. Waaye yeewee na ko yow fa ngay gént, yéen ak waa Benno yi, bu fekkee fa ngeen di dundee yaakaar Sonko ñëw fii le 11 septembre, c'est ba ngeen dem tëdd nelaw de, Sonko du ñëw, ndax ni ngeen ko ooyee c'est illégal, yoon fa koo tere. Article 97 bu Assemblée nationale moo protégé Sonko. Abdou Mbow na leen hëy faa bëgg ngeen xam leen conférence des présidents yu assemblée naka jekk ñoom ñoo am sañ-sañ te ñoo daan jàpp bés bi nga xam ne ci la ñuy amal liggéey bu nekk, ci ban bés lañ koy amal, yoon moo ñu ko may te ñun loolu lañ def, li ñu def fa légal de. Yoor yoor yéen a kaay mel ni ko naan ko Abdou Mbow, yéen ak waa Benno yi fa ngeen a violé si maa tay nag règlement intérieur Assemblée nationale, yéen a gën a xam li ngeen def noonu du yoon. Ayib Daffé na ko faala ci yokkal, premier ministre ci boppam moom moo am sañ-sañu tànn bés bi mu war a dem Assemblée nationale, su ko tànnee ba pare fa ko yëgal waa assemblée, ñu toog 8 fan, su ko defee mu door di fa dem, waaye nekkul assemblée moo koy tànnal bés. Ñii fa ñuy font ñoo gën a xam ne li ñuy def jaarut yoon, waaye ci xeex lañ nekk ak fayantoog Sonko. Kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Dakar Presse ne Abdoul Mbaye bi fi nekkoon njiiti jëwriñ yi fa corriger gàgganti Ousmane Sonko, fa ko wax na ko gis nga justice nekkul jumtuwaay boo xam ne fañ koy jël di ko xuppee ay nit. Mansour Faye na ko faa lay ñaan may ma ma jël son wàll ci Sonko mi faay wax ak moom, man faa xamut ban rab moo nekk ca saalu Assemblée nationale ba tax Ousmane Sonko ragal faa ñëw, pare wut a ñëw sax. Ma ngi ko waxee ca Peuple yéen a kaay. Bés bi yéen a kaay mbaadu Sonko fa ragal 11 septembre mu dem ci sa Assemblée nationale. Teral yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen tamit nag suñu waxantee dëgg, Ousmane Sonko ku ko xam ak gis fi mu jaar war ngaa xam ne du nekku nit ku ragal. Yow koo xam ne fa ngaa nekkoon opposant jàkkaarloog Macky Sall ak mboolem jumtuwaay yu ma xamoon ci doole nga ñàkkanteeg moom ba tey nga gañe ko, ñu ne déetuwaay Ousmane Sonko ay journaliste fañ ko fee sosal, yàq fi deram, waxal ko loo xamul, ay magistrat atte ko loo xam ne ba léegi coow laa ngi fi, ay adversaire am ci politique APR ànd ak loolu yëpp munuñ ci moom dara, tey fa mujj am ndam ci seen kaw, ko koy xool naan fa ragal te xeex bu mës a sumb nag gañe na ko. Ba ci sax Assemblée nationale bii fa leen a waxoon na leen du ma fa ñëw feeg soppu leen règlement intérieur bi, waa assemblée yi bañ. Fan lañ mujj? Mujj nañ ko soppi. Seen motion de censure biñ laloon pexe Sonko yàq ko. Déclaration politique générale bi tamit boo moytu du ko defee ci député yi. La mu def moom L'Observateur fa xamal jàngat ci diggante Macky Sall, Diomaye, Sonko, xana lan moo waral tey ñu féewaloo te bi Macky dem fa ñoo gisoon ñu am complicité seen biir, waaye léegi de ci guerre totale lañ nekk rayante. Yéene kaay bi ne ñoom fañ doon maslaha nangam waaye dara musu ñoo juboo. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Barthélemy Dias génn na ca tekk tekkaaralam nga fa wax ni ki démb réalisation yi nga xam ne fa koo def ca bopp mairie bu Ndakaaru. Le Soleil yéene kaay ñu ko xamal lii. Yéene kaay ne Barthélemy kay fa def bilan ay milliards yu bari yoo xam ne fa ko dugal ci projet Dakar bi ñu bokk, lépp ci taxaw askanu Ndakaaru. 15 milliards ci nekk na askanu Ndakaaru, 5 milliards ñu dugal ko ci wàllu wér-gu-yaram ak assistance sociale, lu ëpp 10,000 doomu aadama taxaw nañ leen ci seen ak wàllu wér-gu-yaram. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne réewum Chine 50 milliards la génnee ci xaalisu dollar ngir dimbalee ko réewu Afrique yi ci ndaje mu mag bañ fa doon xamal. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Teral yéen a kaay na ko Faa la ci yokkal Bassirou Diomaye Faye président 20 milliards moom ak juróom-ñaar la fa jële. Le Quotidien yéen kaay mel ni ku naan ko nag su ñëwee war naa lijjanti coow li dox diggante kenn ci jege ñaaram muy Cheikh Omar Diagne ak yenn ci këru diine ci Sénégal. Touba ak Tivaouane fa ñoo mer ba futt jëmale ci Cheikh Omar Diagne. Ay kuréelu taalibe yi sax fa ñoo porte plainte jëmale ko ci moom. Indépendant yéen kaay na fatwa la gaa yi amal ci Cheikh Omar Diagne ndax la mu wax ca Serigne Touba ak Maodo moo leen neexut. Serigne Mountakha Al Amin ak Serigne Koso Mbàkke doomu xalifa général des Mourides fañ koo ñaawlu. La Dépêche yéen kaay na lenn ci yoonu Mouride kay fa ñu xamal sax ñoom ñaxtu tey ci àjjuma ji. GP yéen kaay na ko Tivaouane tamit yëngu-yëngu am na fa de. Jàppante bu métti moo amoon ci diggante dawalkati Jakarta ya ak takk der ya. Jakarta maa ne fañ doon ñaxtu ndax seen maire ba Diop si fa jël dogal boo xam ne ànduñu ca moo jur coow ak fitna ja. Ba tey yéen kaay bi na ca Kaolack ndangaan commerçant yi ñoom fa ñoo jaaxle ci soble bi nga xam ne fañ ko yokk. GP yéen kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Benn soxna daal fañ koo fekk ca néegam mu faatu ñàkk bakkanam. Allah yëf yaa nga amee ca daara. Ndaw si fareer ba suur tëdd dara dalu ko. Ñu yeew rek fekk ko néegam mu dee. Léegi nag fañ koo rey wala boog yàllaa ñëw dee. Loolu dafi mu toll mooy laaj bi. Waa ma ne mën naa am fañ koo rey de, waaye mën naa am it yàllaa ñëw rek mu faatu de. Ndax fi mu toll ni moom nit ñi fa ñoo feebar di dox. Ngay toog ba mu yàgg nga ne xëlës. Ñu ne xanaa mu ah moom mu ngi foon démb di lu ko dal tey dee na cay dee. Moom daal kenn mënta fexe ba mucc ci rek. Moo tax ko xeboo di ko waajal de.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Alaaji Libaas Mbay ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal. Yéen ñi doon teewlu xibaar yi, kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alim Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Juma mubarak, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.